Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, man la Aïssatou Diaw, andi leen seen programme Society View ci Atlantic TV. Tey nag ñu ñëwoon seeti marché Farato bi pour waxtaan ak ñu nekk ci marché bi, ndig gis nañ bagage yi dara dara duy wàññi, dafa nekk di seer rek di dem si kaw, price yi ñu ngi yokku rek. Tey nag ñu decide pour ñëw waxtaan ak ñu nekk ci marché bi, ñu wax ñu naka la. Asalaamaaleykum yaa booy, naka nga def?
Maa ngi fi.
Ah, tey nag ñu ñëwoon leen seeti pour nga waxal ñu tuuti si lifini condition yi marché bi, ndi gis nañ ne bagage yi dañ nekk di yokku rek. I don't know, xamuñ problème bi lan la. Kon ka yow yaa ngi si marché bi, mun naa am nga am sa lifin yoo ñu mun a leeralal tuuti si biir marché bi.
Mooy dëgg, ñu de xanaa sonn dong, ndax léegi fu mu nekk nii bagage seer na, te suñ ñëwee tamit du jar. Te léegi bagage yi loolu laal, soo ne tey jëndee naa 50, bu ëllëgee soo ñëwatee 100 ngay jëndee. Te léegi bagage dafa seer torop, te nit ñi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ, góor ñi sonn nañ. Waaye nag jigéen ñi ñoo gën a sonn, ndax góor jigéen ñi ñooy dem di wuti di indi di teg. Waaw, diwlin léegi diwlin dafa seer. Ma ne fu mu nekk ni am na 2 weer yoo xam ne lekkuma diwlin, ndeg coono ak njaboot yaa. Waaw, su ma ñëwee fii ma ne su ma jaayee su jaree ma togga mu neex, bés boobu noonu laay mën a togga lu naxari sax, parce que kere du jar. Wax dëgg Yàlla, jën tamit amatut. Waaw.
Yow si sa gis-gis, lan nga foog ne loolu moo waral loolu noonu?
Ah, xanaa ñun doomi réew mi nangu ñoo bay, ndax léegi duñ nangoo bay, duñ nangoo liggéey, ndax ñu ngi toog, gan yi ñooy liggéey. Man de si suma gis-gis loolu laa si gis. Maalo mi gis nga léegi fu ne saako maalo time boobu dem na fi 1004, léegi mu ngi nekk 1550. Man parce que barki déema sax loolu laa jënd fii nii. Waaw.
Léegi yow foog nga ne comme lii doomi réew mi suñ lifine suñ simeekoo liggéey, ndax loolu dina mun a tax price yi ñu wàcca?
Waaw, suñ amee place boo xam ne doomi réew mi dinañ si mun a liggéey, affaire bi moom dina yomb lool. Waaye nag doomi réew mi tamit bëgg nañuy liggéey te amuñ place, ndax xale góor yaa ngi dem fu ne wuti pour ñafe pour teddal seen ndey seen baay. Léegi mënuñoo teddal kenn. Soo gisee sàcc yi bari, soo gisee njaay mi seer, amuñ place boo xam ne mun nañ faa nekk pour liggéey, amuñ ko. Waaye man lu suma gis-gis, su fekkoon tey amoon nañ place boo xam ne dinañ fa mun a bay, dinañ nappkat yi tamit dinañ mun a nappa, baykat yi maalo yi tamit dinañ mun a bay maalo. Affaire yi benn bi diwlin benn daf koy génnee, gerte daf koy génnee, mooy diwlin bi. Léegi loolu yëpp suñ ko doon bay dafay yomb ba dee. Waaye loo gis rek gan yi ñoo ko fi indi. Kon ñun doomi Gambie, doomi réew mi fii, ñun ñoo sonal suñ bopp. Waaw.
Baax na, jërëjëf si sa kàddu yu rafet yooyu noonu. Anti Aïssatou Lo, naka nga gisee dundin bi si biir marché bi?
Dundin bi si biir marché bi moom seer na, parce que lu tax ma ne seer na, doomi Gambie yi nangu ñoo liggéey, gan yi ñoo ñëw di liggéey, di jaayee lu leen neexee. Tamaate bii gan ñoo koy liggéey, ñoo dog ko price bu leen neex. Jaxatu bi fii la moo liggéey, pataat bi, ñaam bi, batanse yëpp fii la moo liggéey. Bu njëkk da nga daan am saami batanse 25 bi te 20. Léegi boo demee ñun laay jaayee ñetti batanse 50, ñeenti batanse 100. Loolu soo ñëwee pour nga jaay ko, lan nga faa am? Ba pare léegi dëkk bi mu ngi tànga, ñu ne Adama Barrow moo yokka, moo tax bagage baa ngi seer. Waaye loolu dañoo tooñ Adama Barrow. Adama Barrow doomi Gambie ku nangu da liggéey, gan bu ñëwee bu liggéey lu ko neex laay jaayee. Adama Barrow seeralu bagage, Adama Barrow demul liggéey si port bi, dañoo wàccee si port bi, lu ñu ko wax dañ koy tooñ. Man daal lu ma wax daal, na Adama Barrow fexe doomi réew yi am fuñ jàpp di liggéey. Loolu amee sàcc bi dina wàññeeku, parce que marché bi ñun jigéen ñoo si gën a sonna, parce que buñ la joxee dépasse, yaa ngi bëgg a jënd lu neex, nga bëgg a dem jënd jën, ñun laa war a jaayee saami jën 250, 300, te yow sa dépasse eggul loolu. Léegi yow yaa ngi fas yéene yow lu nga jaay si ngay del nga mottali nduga pour toggal lu neex. Xam nga loolu dina métti torop. Buñ bileemee góor yi, dinañ bileem tamit ñun suñ doom yi daal. Dañ war a génn ñu jàppalante. Liggéey bu ndaw am na fi, ñu gan yi ñëwee di liggéey di ut liggéey, na suñ doom yi génne dem uti liggéey, dineen am. Waaye bu ñëwee di toog di bileem Adama Barrow, Adama Barrow defu dara. Adama Barrow mu ngi toog fu mu toog, waxut kenn yokka sa price. Bu njëkk poti diwlin 20 dalasi, bu nekk pot diwlin 30 dalasi, diwti pot 25. Tey maa ngi laajte ñu ne diwti pot 30 dalasi, diwlin 35. Ma ne xanaa da ngeen dof, ñu ne diwlin bi ni moo ñëwee moo seer. Waaye nu mu métti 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 dañ koy jënda, parce que duñ mën a dëkk si maafe ak laalo di ko togg di ko teg, duñ mën a dëkk si loolu. Man daal lu ma advice ndaw yi daal, Adama Barrow na def pexe daal ba ndaw yi am place fu ñu jàppa liggéey, dund bi dina wàññeeku te dina yomba, dina seer. Parce que nappkati jën yi duñ Gambien, ñoom ay gan leen. Bu ñibbee rek si la jën di seer. Fu mu nekk da ngaa dem si marché, ñetti jën ñun la ko jaayee 200, 250. Man sax tey jën bu ma jëndatee, maa ngi ko jëndee saam 250 laa ko jëndee. Te suma dépasse su ma la waxee naka la, da nga wax ne mère bi ndeket nu moo dundee métti na. Loolu la am lu maa yëgal ndaw yi daal, neen génn ñu jàppalante, dëkk bi neex, ñu liggéey. Te Adama Barrow na jox suñu doom yi place. Xale góor yaa ngi wër si mbedd yi di dem di sàcca, te loolu neexul benn ndey. Ndeko neem suñ sogo suñ doom yëpp ay liggéey, kenn du sàcca. Waaye léegi soo bëggee toog cigarette, nga bëgg a naan ataaya, liggéey lu amuloo xaalis, nooy def? Foog nga dem sàcca. Soo sàcc ñu ne yaay ñoo ko liggéey, yaay bi sëyut, fekk yaay bi sëy na. Jamono bi moo naqari, Gambie dafa métti. Fu mu nekk Gambie moom dafa métti, ñëpp a métti. Poti noflaay bi ñu ngi ko daan jëndee 100 dalasi, léegi poti noflaay bu ñu wol yaa ngi ko jëndee 150, mbaa ñu jaay la ko 120. Loolu soo ñëwee pour nga nattaat ko, lan nga fay am? Dund bi moom métti na moom, waaye nag Adama Barrow moom deful ko moom. Suñ doom yi ne si réew mi bañ a liggéey, te gan yi di liggéey, gan bu ñëwee jaay lu la ne ngaa jaayee. Man sax tey su ma jaay nga ñëw nga ne yow géej nga bugg, su ma doon jaayee teen ma ne kii gan la, 20 laa laa jaayee, te su amee da nga ko jënda, xam nga jafe-jafe ñëw na. Aha, loolu laa bëgg a xamal daal. Kaana salade bi fii lañ ko liggéey, waaye lii boo demee ñun laa jaayee kilo bi 150, lii ba 75, nga war ko ñëw jënda pour dem jaay, lan nga faa am? Dañoo taraay rek. Te ñun den support Adama Barrow, ñun den ko support ba nga xam ne su jógee politique kenn du am jot. Man bés bu mu dee jóg dem politique sax, suma añ bi sax bés boobu sax foo la ñoo añ bi ta five. Dara waralu ko lu dul support Adama Barrow pour bugg ko rek. Ne président si réew moom da nga ko war a bugg, soo ko bugg doo yaay sonn, soo ko bañee du tax mu génn, soo ko buggee tamit du tax mu génn. Kon jàppa toppa si kawam nga ñaanal ko daal, Yàlla may ko lu mun a jàppale ndaw yu réew yi, surtout ñun jigéen ñun ñoo gën a sonn nag. Den sonn de, den sonn si school yi, sonn si lonc yi. Fu mu nekk soo demee si school bi ñu ngi doon jaayee benn xaa mburu 10 dalasi, fu mu nekk ñu ngi ko jaay xaa mburu 20 dalasi. Léegi loolu ba su waree am ñetti xale ba ñeenti xale, Yàlla ne war a jox ndéew ak lonc, loolu dafa métti de. Dëgg la góor ñi ñu ngi, waaye jigéen ñi gën a sonn, jigéen ñi gën a ami kër yi, parce que kenn du bugga nga dem sa doom dem school ndéewut bi te amul lonc, bi te muy dem di topp doomi jàmbur di ko ñaan lonc, loolu gàcce la si ñun. Dangaa dégg ñu ne doomi as loolu de tey amul lonc, mu ngi dem topp doomi jàmbur di ko ñaan lonc, loolu xastal si man. Yaa Adama Barrow daal na dumbale nit ñi daal, bu mu topp góor yi toog na nekk si dame yi de, na jàppale jigéen ñi, parce que jigéen ñi yore kër yi. Loolu la am lu may wax, te di ñaanal Adama Barrow Yàlla ko Yàlla jàppale ba mun a yor réew mi, ba mun a ut place bu mu jox ndaw yi réew yi, Yàlla jàppale ko, Yàlla aar ko, aar ñu ñun ñëpp ak mbokk ak bépp njaboot. Suñ doom yi dem di sàcc, Yàlla ñu la jàppale ba Yàlla génnee seen xel si sàcca. Waaye Adama Barrow tamit na def dara pour xale yi am liggéey. Man maa ngi amee ñeenti xale yoo xam ne kenn liggéeyu, bu ñu xëyee dama leen di saaga rek, dem leen uti loo leen am, ñu ne fan la ñuy dem liggéeyee ji. Ba bisa dama leen di saaga, ku ma ñaan ndékki sama la aw ma, dama uti loo am, fekk aw ma, damay maslaa rek. Marché bi tey maa ngi dem marché Serekunda, maa ngi yóbbu 2000, waaye li ma isi si ndugg masut, ku la ne loon nduggi 2000 doo ko gëm. Caa sumbo bi ñun la ko jaayee ñetti caa sumbo 50 dalasi. Léegi soo ñëwee loo koy jaayee, boo ne 20 ñu ne dafa seer, soo ne 10 saxaay bi du génn. Adama Barrow na jàppale ñi ñi, maalo baa ngi seer, benn bidon ngi diwlin 2350 dalasi. Man barki démb loolu laa jëndee. Saako maalo tamit di seem noonu. Te am na yenn kër yoo xam ne saako maalo duy egg sax ay semaine bi te ay weer. Daf di am ay taara sax, surtout boo nekkee borom njaboot dafay métti torop. Nañu jàppale te Yàlla tax. Bu mu seet góor yi dem di toog si demee di pile ay deme de, na jàppale jigéen ñi. Te Adama Barrow jigéen ñee ko teg. Adama Barrow suy romb fii doo gis benn góor bu génn, ñun jigéen ñooy takkaay nekk. Dem na ba si meeting moom noo meeting Farato fii si gaadini Yaay Jame foofu. Bés boobu dama tawte ba dama feebar ba léegi nu maa waxee ni sax si loolu laa ko jëlee. Si toggay laa bokkoon ak si séddale bi. Maa ngi tooy xep. Ñu ne ma doo génn si, ma ne du ma génn si ndox bi parce que président moo ko jar. Te gisewuma président. Nañu jàppale, suma soj bi yëpp si moom laa ko jëlee.
Baax na, jërëjëf yaa booy. Asalaamaaleykum bro, naka nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Naka nga tudda?
Man Amadou Ndiaye.
Amadou Ndiaye, naka nga gisee dundin bi si biir marché?
Ah, adduna bi moo yokk rek, adduna bi moo yokk rek, loolu moo tax yokk am de. Kanaa ñu ñaan lépp yomb rek, lépp yomb rek moo am.
Adduna bi naka la yokkoo?
Adduna bi de yaakaar naa Poutine laay gaa yi di wax de, Poutine. Loo wax rek ñu ne Poutine moom moo amee bagage yi. Poutine de war nañu ñaan moom mu bàyyi xeexam bi moom.
Luy Poutine moom?
Poutine waa jooju noonu amee fetali di bomb beneen dëkk boobu noonu. Xamoo Poutine, waa ju ponkal jooju noonu, ju amee fetali di xeex noonu.
Léegi xeex boobu noonu moo tax ba dundin bi seer?
Ah, si li ma dégg daal, loolu laa dégg daal, ñu ne moo tax li koo laaj rek, bagage boo laaj rek ñu ne si Poutine laay jógee. Poutine de moom war naay bàyyi xeex bi.
Waa bitig bi yow yaa ko moom?
Déedéet, sama nijaay moo ko moom.
Fii, waaye fii ngay liggéey?
Waaw, wajumaan laa, man wajumaan laa fii.
Fan ngeen dee jëlee seen bagage?
Ah, fii Farato fii.
Farato fii ngeen ko dee jëndee ngeen jaayaat?
Waaw, fii lañ koy jëndee jaayaat fii.
Naka nga nekk di koobee ak client yi?
Ah, client yi, kanaa client yi baax rek, di leen sant, di leen gërëm rek. Ñoom ñu baax lañ moom. Client yi moom kenn mënu leen di wax dara, ndax seer na, ñoom xam nañ ne seer na te ñu ngi jënd. Loolu moom alhamdulilah, sant Yàlla la rek.
Léegi yow lan nga am pour wax suñ government bi nag, lan nga am pour wax government bi?
Government bi daal nañ dimbale nit ñi rek, yokk salaire yi rek, ak nu mu tuddati, port bi ñu wàññi tuuti rek, ndax affaire yi mën a yomb. Waaye nag métti na de, am na si ñu métti de. Ñun waj maan yi de ñoo ci gën a sonn moom. Adama Barrow sax man dama koo bëgg a gis de, mbaa génn mu fii sax. Adama Barrow, dama laa bëgg a gis nag, man xaw ma da nga xonq wala da nga ñuul, sa nataal rek laay gis.
Asalaamaaleykum oncle, naka nga def?
Waaw, jàmm rek la, aleykum salaam.
Naka nga tudda?
Man maa ngi tudd Modou Sall Farato.
Ah, naka nga gisee dundin bi si biir marché bi fii?
Ah, dundin bi de time bi jafe-jafe la rek. Li indi jafe-jafe bi nag mooy ñun Gambien si. Di ko so always dama ko dee xuloo ak client yi fii. Dañuy wax dund bi dafa seer, jën yi dafa seer, dafa def nangam. So ñun Gambien si dañ war a toog ñu xoolaat seen boppa. Man tey foo ma fekk nii, amul benn doom koo xam ne dafa benn soose buy ñëw fi wala beneen xeet buy ñëw fi ne man Gambien si laa, duñ dee accept loolu. Foog nañ ne ku am lu baax rek ñu ne sénégalais la wala ñu ne gan la, loolu dafa war a paas si dëkk bi fii.
Lu tax Gambien yi duñ dee nangoo accept ne ñoom Gambien lañ?
Loolu ñoom, comme fi mu nekk nii, man tey dégguma olof. So suma kaddu bi, so ci la ñuy waxee ne kii lu ntangoo la wala kii gan la, mais fii amul gan. Comme ni ma gisee affaire yi mooy gan yi rek ñoo fi am lu baax, mais doomi Gambien ci boo xam ne mu ngi Gambie fii amul lu baax. Dama ko di xuloo ak client yi fi always, jën seer na, nangam seer na, nangam seer na. Ma ne leen jën dina seer, bagage dina seer. Li tax jën di seer, bagage di seer mooy comme ñu ne gan yi ñoom ñoo fi nekk di liggéey, gan yi dinañu liggéey ut li ñu yóbbu seen njaboot. Di ko si yow tey, yow mi nekk Gambien si, nga am doomi Gambien si, sa doom xëy tëdd si kër gi, wala sa doom xëy dem doxi ba mu neex la mu ñëw añ bi suur, dem doxi fu ko neex, wala dem ci fil bi train, loolu yor naka, ndax loolu yor na réew? Loolu yorul réew de. Ok, kon nañ bàyyi xel ne dañ war a liggéey li nekk si dëkk bi, ñu naka ñu mun ko am, ñun ñi nga xam ne ñun ñu nekk Gambie, ñu liggéey, dem si géej gi di nappi, dem ci fuur yi lakki mburu, dem liggéey leneen, bu ëllëgee lu ñu bëgg mu yomb. Mais nag duñ mën a toog ci ron garab yi ne dafa seer, loolu du mën a possible, loolu dafa yomb trop. Man li ma am lu ma wax Gambien si mooy nañ génn ñu dem liggéey. Man Gambien si laa, mais man léegi la sax, waaye am na jëmmi jamono immigration Sénégalais lañ ma teg, dem nañ ba suma néeg man ñuy seet saaj suma néeg ndax man dama am carte d'identité Sénégal wala déet. Soo léegi loolu yëpp lu ko indiwoon mooy suma kàddu bi. Man maa ngi dëkk Fass Upper Saloum, gannaaw Pancang, xam nga foofu?
Déedéet, xaw ma.
Pancang, boo demee Pancang, booy romb Pancang nga dem Fass, man foofu la dëkk, foofu frontière la. Mais nañ bàyyi xel ñu dem liggéey. Dund bi suñ bëggee mu yomb, dinañ summeeku ñu dem liggéey. Mais toog ci ron bantaba yi, toog ci ron garab yi, teg ataaya bi di naan, ngoon jo nga dem ci fil bi fubal, loolu du yóbbu naka réew si kanam. Nañ dem liggéey. Man loolu la am lu ma wax Gambien si. Suñ bëggee mu yomb, dañuy xar seen tànk tubéy dem ci fuur yi. Fuur yi ñu fa nekk du poli. Poli lu ñuy wax du ay gan lañ. Tefes gi lu fa nekk du ay gan. Marché yi boo fi duggee ñu ne gan ñee fi ne. Kon fan la doomi Gambien si ne? Fan la doomi Gambien si ne? Ba pare ñi xar xol yi def ko benn. Affaire yi Gambie soo gisee du dem mooy yow soose nga, man olof la, kii joolaa la, kii nangam la. Affaire yi xeet du ñun rek ñoo ko am. Sénégal moo ñu ëpp xeet fuuf. Sénégal dinañ toog seen télé plateau, da nga gis soose toog fa, joolaa toog fa, njaago toog fa, lu ne toog fa. Doo dégg ñu ne kii joolaa la, kii soose la, kii njaago la. Loolu ci li ñu gën a delloo gannaaw ci la bokk, affaire yi xeet yaa. Kii soose la, kii joolaa la, kii mandinko la, kii lii la, kii lii la, kii dëkkut fi. Billahi, loolu suñ ko boxut ba àddina tukki, seen réew mi fi mu nekk nii foofu la moo nekk. Nañ bàyyi seen xel bu baax a baax a baax ci li ma leen a wax nii. Lii feeg mu ngi fii, réew mi du avancé. Wasalaam, loolu la am lu ma wax.
Waaw, baax na, jërëjëf oncle. Duñ salaamaaleykum yaa booy, na nga def?
Jaama ne.
Na nga tudd?
Mariama Diallo laa tudd.
Dundin bi, naka nga gisee dundin bi si marché bi?
Dund bi xanaa Aka seer. Ñun sax, man sama yaay moo dee jaay fii, ay gisuloo amul diwlin. Bii poti tamaate bi 125 la. Léegi nga ñëw nga da lifin ko, xam nga sooy defee bi, 150. Dégg nga, nga ñëw nag nga ne yaa ngi koy def ndànka ndànka, lii 5 dalasi. Xam nga doo mun a am dara. Lii tan diwtir bi tan, o diwtir on kadi ko jelu? Yo, thousand jelu, 500. 1007. Gis nga, moo tax ñu ngi def ci ñun tam pot bi 25, ñu am foofu dara. Diwlin bi soo gisee jënduñ ko, léegi munatul, soo jaayee doo am dara, moo tax diw moom jël naa jaay diwlin, parce que aka seer, bagage bi dafa seer. Suñu demee tam marché Brikama, gis nga nii, li ne loo saamee nii, 25. Xam nga soo ñëwee, il faut nga génnee yow tam bii nga am si tuuti, parce que nga dundal sa njaboot, yow tam nga def si 25. Xam nga ñaar yi ñoo fa teg. Xam nga marché bi dafa seer. Léegi nga dem tam si kobo bi nii, 50 dalasi. Xam nga il faut nga def si 25, nga am si benn. Moo tax soo gisee ñun tam ñu seeral, moo tax fale si fale moo seer, moo tax fu ñoo jëlee bagage yi ñoo seer. Moo tax fii.
Léegi lu tax foofu mu seer?
Foofu de xaw ma lu tax mu seer de, loolu moom moo ñoo xamuñu ko daal, parce que foofu la ñoo jëndee, ñun tam loolu la ñu dundee ñëw fii. Foofu su wàññee ñun tam ñu wàññi. Noonu la.
Léegi yow lan nga am pour wax government bi pour ñu jàppa si?
Xanaa mu ñu jàppale ñu yëpp ak bagage yi seer yi, ñun tam ñu mun a dundal suñu njaboot yi. Loolu lañ ñaan lii government yi. Waaw, ñun tam ñu mun a wax, fu mu tam ñu jàppale ñu, parce que fii la ñu dundee ak suñu njaboot yi yëpp. Moo tax loolu laa wax.
Waaw, baax na, jërëjëf. Asalaamaaleykum, yaa boy, na nga def?
Jaama rek, maaleykum salaam.
Naka nga tudda?
Man suma tur Alanso la.
Danga ñëwoon jënda si marché bi?
Dama ñëw jënda ci marché bi, ma waaye doy waaru.
Naka nga gisee dundin bi si marché bi?
Marché bi, man dama ñëwoon, ma fàtte jënda kobo bulaka. Ma ñëw, ma ne damay jënda kobo bulaka parce que maa ngi liggéey itam. Ma daw si ñëw, ñu ne ma benn caalo. Benn caalo rek dama ko ragal a wax ma, waaye dinaa wax nguur gi te bu ñeme ko yóbbu. Parce que mu ngi nii ci suma loxo bi. Ma jënd benn caalo 20. Beneen bi 15. Mu bokk ci bu 20 bi. Mu jeexal ma 30 dalas. Ma dem ci jumbo bi. Mu ne ma ñetti jumbo 10 dalas. 50 jeex na. Amatuma lu may war a jënd diwlin. Ngay dem ci diwlin bi, ñu ñeme ñu laajte diwlin léegi. Ñu ne diwlin pot bi 30 dalas. Léegi boo jëndee pot 30 dalas, doom, xaw ma loo fay jaaree ci maalo bi, li nga war a defal foofu. Agaguloo ci lu sew. Nga ne géeja, ñu ne la 10 dalas. Léegi 10 dalas yi dee na fii léegi de ci marché bi. 10 dalas bi dafa dee, 5 dalas bi dafa dee, 1 dalas dee na, 10 dee na, 20, 30, 40. Léegi naka la ñuy def? Kamaate bii ni, ñu ne ma 50 dollars, 20 dollars, ñee ne 25, 20 dollars. Yéen dafa no bare parce que dama laajte. Seer baa ngi nii, damay ñëw, mu ngi nii. Ñu ne 25. Bu amoon ne bu ñett la, dañuy wane 20, 10. Léegi doom, naka la waañ bi, naka la fi ñuy jaar ci maalo bi, naka la foofu? Nga dem ci maalo bi, ma laajte pot maalo bi, ñu ne be 7 dollars. Xaw ma 7 dollars, xam nga ñun ñi jànguñ, dégguñu làkk bi. Naka lañ koy wax 7 dollars? Ma ne leen wax leen ma 7 dollars, ñu ne benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Moobu mooy seven. Ma joxe gannaaw, ma maa ngi ko doo jënda 6 dollars. Man ma ñëw, ma fekk beneen bi de. Dalasi boobu ma ko fa ak moom. Ma dem toog, ma xalaat ak moom. Ma ne naka lay def? Dara moo baaxut. Ñu ngay jooy. Amu dara li ngay cuus nga am ko. Amu li ngay laajte, ñu ne la nankam. Lekka yi bari na, maa kenn mënu ko am lekka ko. Ngir lan? Li xaalis mooy indi yëpp. Léegi boo amut bii, njëkk bi boo indee bii, Xam nga boo ma ko jënd ne soble bi ñaata? Soble bi, sel soble bi ñaata? Ah? Yo, soble 20. Ah? Léegi xam nga ne 20 boobu, xam nga ñaar moo fa nekk. Léegi bu 10 demee, beneen 10 bi nga desee ko. Dafay dem mu indaale la leneen. Dëgga dëgga ku la wax ne marché bi neex na, waxut lu mu gisut de. Mu ngi nii ci suma mbuus bi, mu ngi nii, mu ngi nii de. Caméraman, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii de. Fenuma. Bii nii bi nga ko gis, 50 dollars bi jeex, weccet baa ngi nii. Demaguma fenn, weccet baa ngi nii. Alal laa am. A suma benn jaxatu bi, bii. Xam nga fan laa ko jëndee Brikama? Yëpp la Brikama bii. Jaxatu bi, ñu ne ma 20. Bu 30 mu nga fa, mu gën a rëy bi tuuti, 30, ma ko jox ma bi 20 bi.
Jërëjëf yaa booy si sa kàddu yu rafet yooyu noonu, jërëjëf. Ok, kon ni leen ko waxee, ñëw nañ Farato fii si biir marché bi pour waxtaan ak suñ mbokki Gambian si ban jafe-jafe lañ nekk di face si biir marché bi, ndik wax nañ ñu ne dundin bi seer na torop si biir marché bi. Jërë ngeen jëf, seen xarit la, seen soppi Aïssatou Diawo, den andil Society View fii si Atlantic TV. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.